Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Bismillah. Yóbbalu fajar. Na nga làmboo jikko yu rafet, ndax jikko yu rafet yi ñooy taaru yonent yi ak wàlliyu yi. Yonent bi alayhi salaam jikkoom dafa rafetoon ba ay noonam sax di ko seede naan moom de li muy wootee ko yàqal, waaye moo gën ci giiru arab. Jikko ju rafet kenn amul njëgam, ndax Yàlla moo ko jagleel ay xaritam ak i soppeem. Jullit bu nekk war naa góorgóorlu ci rafetal jikkoom, ndax moo gën a gaaw ci jàllale njàngalem yonent bi alayhi salaam ak gaa yu baax yi radiyallahu taala anhum. Yendu jàmm.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.